Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu gisee jataay bi, gis ne ay bokki taalibe yu bokk liggéey ñoo dajawaat di waxtaani seenum liggéey. Ginnaaw nga xam ne nag ñun bi ñuy woote mbale mi, liñ doon wax mooy mbale mi, mbooloo mi bale ak mbooloo ma ca Touba ca kanam naka jekk ñoo bokk liggéey, mosu ñoo tàggoo. Mbale mi it dañ daan boole di bale di sëkk. Yàlla dogal ci taxawaay bu rafet ci waa Touba ca kanam, sëñ Abibu na ca bopp ba di kilifa ga, parce bu yaatu bu ñu am ak xalaat bi rafet moo tax ñu wax jëm ci sëkk bi. Sëkk bi it alhamdulilah rabbil alamin, ñu waajal ko waajtaay bu mat sëkk. Waxoon naa ko ci déclaration yi jàll yëpp ci mbale mi na ñaari liggéey la yuy benn liggéey, ndax ñoo bokk ay jëwriñ ñu nekk Touba ci kanam ak ñun ñu ne ci mbale mi, noo bokk liggéey bi, bokk bokk gi mosul noo tàggoo ak wala ci liggéey bi sëñ bi. Kon buñ nekkee ca loola ba mbale mi, waxtu mbale wees, nu itam nu fas yéene dugg ci mbale mi, bëgg koo defee nañ ko daan defee, mbaa nu gën a yaatu, mbaa nu gën a yomb. Ñoom Touba ci kanam itam yëg-yëg booba tax ñu ñëw jàppale nu nag ci mbale mi, def ci liñ ci def, yëkkati toll 10 nag andi ko fi. 10 nag ku ne xam na ne teraanga la joo xam ne dana nu gàttandu. Ginnaaw nañ koy waxee, mbale mi dafa am lu mu laaj. Nit ñooy génn bale ji, kii bale ji da nga ko jox ak bale mu bale, ba ñu jotee da nga ko jox mu añ naan, nga wutu oto teg ca la muy bale dem tuuri ko. Loolu mënta ñàkk, mooy li mbale mënta ñàkk. Loolu kon xam na ne ay fere la. Fere yooyu nag li sëñ Muntaxa di wax rek, sëñ Tuubaa ñàkkul dara, tuumaraankiwut ci dara. Ndax ku ne man de jàppoon naa ne Touba ci kanam liggéey bi ni ko nit ñi yittewoo, kenn ko ne jël la nga am, maa defoon bu ñuy balee day gën a jafe ci ñun lool, waaye gis naa ne sax mën naa gën a yomb far, waxuma gën a jafe. Loolu mooy sëñ Touba moo dul jeex, du jeexal, te taalibe bi sëñ Touba rek lañ bëgg, sëñ Touba rek la ñuy liggéeyal. Fu ñu leen woo ci sëñ Touba dinañ wuyu ci sëñ Touba. Ñu ngi wuyu ci Touba ci kanam, waaye ñu ngi ñuy jàppale ci leen war a balee, ba tax na ñaar yëpp yomb na. Kon bu Touba ci kanam ñëwee nag gàttanduwaat nu, dana leen beral ak cant nag. Li bokk bokk liggéey bi, bokk bokk sëñ bi, lii du sunu dooñ, ñu ne ci seenu sas, ñu jàppal ni sunu dooñ. Sant jërë ngeen jëf rek leen mën a wax. Jërë ngeen jëf nag mooy yàlla na leen sëriñ bi gàttanu tawfeexam, sunu borom boole nu fay leen sëriñ Tuubaa nangul nu liñ koy liggéeyal, mu gàttandu nu ci ba kenn ku nekk fa nga jàpp nga am ca ndam. Te loolu mooy la na ci sëriñ Muntaxa, mooy la na ci njabootu sëriñ Tuubaa gépp, mooy la na ci xoli taalib yëpp. Lu ñuy tudd sëriñ Tuubaa rek loolu jag, te sëñ Tuubaa suñu borom moo jagal mbiram ba noppi. Noonu dañ ciy nekk di yëngu rek, waaye bu suñ bëgg boobu nu bokk bëgg muy jagal lépp sëñ bi, sëñ bi moo ñuy dimbalewaat ba jagal googu dina yomb. Loolu lan gis ne mu ngi ci liggéey Touba ci kanam bi, mooy na ci sun mbale mi. Kon nag nan ko ànd rek, yàlla nu sëñ bi gàttanul boppam, xëcc nu, jàpp nu, dimbale nu ba yóbbu nu fa mu ko bëggee. Fa mu ko yóbbee, fa mu ko bëggee mooy noo am ngërëmam, ni mu am ngërëmul boroomam, nu dugg ci biir ngërëm loolee.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.